Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Nous ce jour.
Issu de la quatrième compagnie, formée de la quatrième compagnie d'instruction. Man moom mooy liseré bleu bi. Ñun ñoo été formé la 24e compagnie. Formation vraiment moom formation métti na trop, surtout pour jigéen ñi. Ñun jigéen ñi, ñun fii formation bi xaw dina métti ci ñun trop, parce que fii ay góor kese lañ fi nekkal. Dañuy adapté, dañuy ñëw fekk fi ay góor, góor ñi ñoo ñu ëpp déjà. Léegi ñuy ñëw di adapté wu ànd ak ñoom, li ñuy def ñu koy defandoo ñoom. Ñu xëy chaque jour nit ñi di wax, ñuy dégg lu ñuy métti, waaye tamit loolu rek dañ koy gérer rek, gérer nañ ko ba fii. Commencement bi métti woon na, waaye moo ngi nii jeex na. Commencé nañ ko, formé nañu dignement suñu caporaux yi, suñu sergent yi, adjudant yi, lieutenant yi, ñoom ñëpp nous ont beaucoup formé. Pare naa pour dugg ci, pour servir mon pays. Parce que armée dama ko yàgg bëgg, dama ko yàgg bëgg, dafa nekk lu ma yàgg bëgg la. Nañu ku bëgg rek na ñëw fii moom, kenn du dee, kenn du dem fenn, ku bëgg na ñëw. Armée moom armée la rek, bëgg-bëgg la rek.
Seen kër daal.
Waaw, jàng naa fi lu bëri, lu bëri dugal nañ ko suñu bopp yi moom. Affaire bi fii la, fii la rek. Gis nga, boo ko dugalee fii rek, nga ne ko mën naa koo def rek, di nga ko def. Affaire bi moom loolu la rek.
Et enfin, la quatrième compagnie d'instruction en liseré bleu, sous le commandement du lieutenant Pape Sadio Keita.
Allo. Ngeen toog xaar, bu ngeen jóg, toog leen ngeen xaar. Rafet na ba pare. Te bu ñaawee day gën a ñaaw, bu leen nangu mu ñaaw, toog leen te xaar tuuti. Ku nekk carte bi nga yor am na couleur bu mu méngóog fi nga jëm, mais balaa loolu xaar nañ ko kilifa.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.